Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Maam Cheikh Ibra Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yi teew ci jotaay bi yëpp, te ku ci nekk rek di ko baal waax bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy waaj a yëkkati seen kanam. Di santaat borom Tuubaa bu baax a baax ci dimbali gi ñu dimbali bañ teewaat ci jotaay yi mel nii, ndax xam naa ni saa su nekk rek niñ koy fàttalee rek, maanaam tawfeex Sëñ Tuubaa la daal, waaye du suñu ñàmbaar, du suñu bari pastéef, ndax bis bu nekk rek am na ñoo xam ne maanaam dañ koy bëgg a teewee nii ñu koy teewee lool, waaye suñu borom day dogal ñu nekk ci ay ndogal wala ci ay barab yoo xam ne lu mel ni duñ ko mën, rawatina ci bis bu sell bu tedd bii nga xam ne tey ay mbokk taalibe dañoo mën yéene ñaanal Serigne Saliou Mbacke daal di amal bis bii nii nga xam ne ci lañ nekk tey, muy lu am solo, ndax ñun ñëpp xam nañ ni maanaam moom ñaan moom mooy lépp. Waaw, ñaan moom mooy lépp, te maanaam ñoom dañoo firndeel seen bëgg Serigne Saliou nga xam ne yemale woon ko ci ay wax rek, ndax dañ ne kat yëkkati sa alal li nga xam ne maanaam moo jëm ci bis bi yëpp, woo mbokki taalibe yi berneel leen, jàng alxuraan ak xasida, loolu moom lenn gën a koo kawe ngir ñaanal ab sang ko, loolu moom tawfeex gu rëy rëy la. Ci biir loolu nag mbokki taalibe yi amoon yéene xëy na xamalewaat jëmm jooj noonu du Serigne Saliou Mbacke, ndax amaana sax ku ci nekk ci ñun am na loo xam ci moom. Waaw, ndax moom ak géej la, waaye dañ ne woon mëneesul woon wax bis Serigne Saliou Mbacke te waxtaanewul ak taarixam, maanaam fu mu jaar, nan la, maanaam ak njàngam ak liggéey bi nga xam ne def na ko bàyyi ko fi. Loolu moo doonoon yéene mbokki taalibe yi. Moo tax tey incha allah rabbi dañoo fas yéene ànd ak suñu jëwriñ Serigne Ngagne Dieng, nga xam ne maanaam moom moo nar a amal waxtaan bu njëkk bi ci bisu tey bi. Waaw, nga xam ne maanaam ci ni mu ko fas yéene defee ci wàllu bu njëkk bi dina indi kan mooy Serigne Saliou Mbacke, maanaam fan la gënee àdduna, maanaam fan la gënee àdduna, lan mooy aw askanam ak tamit ak njàngam. Loolu lay tàmbale. Bu ko defee incha allah mu doon waxtaan woo xam ne tey ku fi jógee rek di nga jàngaat dara daal ci Serigne Saliou, te di nga xamaat bu baax a baax boo déggee jëmm ji rek, xëy na bañ a bokk ci ñi nga xam ne tey xëy na dañ koy tuddoo lépp, waaye xamuñu woon Serigne Saliou lan moo ko indi woon ci kaw suuf, wala maanaam lan moo doonoon ab liggéeyam dëgg, nga xam ne loolu képp moo nekk solo liggéey bi. Ñi ñaan suñu borom dimbali ñu ba li nga xam ne maanaam moom nañ am yéene ci bis bi, suñu borom def ñu matale ko, te tey itam lépp loo xam ne ak yool la rek mbaa ak tawféex goom na ci bis bi rek, suñu borom daal di koy jox jëmm jooju noonu di Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo tax bis bi maanaam daal di taxaw. Xam naa kon duñ def dara dul daal di jox Sëñ Ngagne Dieng rek mu daal di nuyu mbokk taalibe yi, daal di dikk tamit maanaam ci jëmm jooju, maanaam fu mu gënee àdduna, maanaam ñan ñooy ay waajuram, aw askanam ak tamit ak njàngam. Bu ko defee Sëñ Ngagne xam naa bu ubbee noonu rek noonu la ñuy wéyalee incha allah ba keroog waxtaan bi di mat. Kon bisimilah Sëñ Ngagne.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salaa abada ala allazi bihi lana alhuda abada sayidina muhammadin wal ali wa sahbi zawin nawali wali. Wal asri inna al insana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bi xaqi wa tawasaw bi sabri. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di leen tuubal bu baax ci kaddu yu nar a yëkkati. Xam naa ne lot nañ ci lool, mais daa doon lu mënta ñàkk, ndax kenn ñëpp si ñi toog fii ñëpp mën nañ ko yëg it, c'est ñoo si gën a suufe lool pour yëkkati ko. Kon nag ñoo ngi leen koy tuubalaat bu baax, di santaat Sëñ Tuubaa bu baax ginnaaw bu ñu teewee fii di ñaanal Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni ba mu fiy jógee dañ ni bu leen ma fàtte. Kan suñ toogee fii di koy ñaanal ci bisam bii, kan fàttewuñu ko. Kon nag ñoo ngi koy sante Sëñ Tuubaa ginnaaw ba mu ñu dimbalee ban toog fii di ñaanal ay doomam ca kan mën na ni ñaan ga Sëñ Tuubaa ñaanoon ci waxaati bu nasara, kan ñun ñoo ngi koy wéyal, ndax daa ñaanoon ba jamono jii nii ñuy ñëw fii di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkkub Tuubaa bi xamante ni ñoo ko génne woon yóbbu ko Gabon. Kan dañ koy sante Sëñ Tuubaa bu baax, sant goo xamante ni ak dimbal la, ndax sëñ bee ñu dimbali comme nañ ko waxee samedi bi passé rek, ndax yoon mi moom kenn du ci dara, lépp moom la, moo liggéey lépp. La Seex Abdou Lahad Mbàkke daan wax naan ba muy ñaan ca Gabon kenn nekk woon ca ginnaaw naan ko amin. Kan su liggéeyee ba ñëw dimbali ñu, dañoo bëgg a dimbali képp ngir boole ni ci ñoom, mais ñun jëfalu ñun ko dara, lépp luñ ko jëfal.
Ak sant képp la. Waaw, comme la ko Cheikh Abdoulaye Ba daan wax rek naan murit bu ne, murit bu nekk ci àdduna ku ne mën naa nekk sëriñam, mais murit bu tëral ci jaar wutale ko bàmmeelam, kooku ni ku sa sëriñ ku dul Sëriñ Tuubaa su jógee du fob yat, jaase lay fob, jaase lay fob. Kan ñoo xam ne kan kenn du ci dara ci yoon wi, lépp Sëriñ Tuubaa la. Kan nag dañ koy dëkkee di sant bu baax a baax a baax. Duñ ko mën a santee nag mooy nekk ci ndigalam, bàyyi ay tereem, doonuk taalibe comme na ko maam Cheikh Ibrahima Fall defee, jël léppam jaay ko Sëriñ Tuubaa, bëggul dara, lépp mu jox ko Sëriñ Tuubaa, saa su ne mu nekk ci ndigal yi, bàyyi tereem. Te kii ñuy bëgg a waxtaanee, borom bis bi di Serigne Saliou Mbacké, doxalinu maam Cheikh Ibrahima Fall daan yor, bëggoon Cheikh Fall lool, saa su ko tuddee naan ambulance. Kon nag suñ ñëwee fi di sant Sëñ Tuubaa, Sëñ Saliou Mbacké, di koy ñaanal, kon lu ñu war a def la, ndax sëñ bi moom moonu jëfal lépp ba am ñu fayam. Comme lu ko sëñ Moussa Ka daan waxee rek naan ko bu dul woon ak moom wolof nasaraanu billaahi kon ñëpp dem niiraani. Kon moo ñu teree nasaraanu. Jëmm ji ñu fas yéene waxtaan nag mi Serigne Saliou Mbacké, xam naa ne waxtaan day doon ñaari waxtaan. Waxtaan wu njëkk yi nag dañ koy ànd ak sëñ Ousmane ak sëriñ Mamar Diène. Waxtaanu bi ci topp nag sëriñ Massamba Gueye moo koy def. Waxtaan bi njëkk bi nag dañuy waxtaanee dunduk Serigne Saliou. Après sëñ Massamba Gueye dina ñëw ci melaw taalibe ak melaw murit ak nu mu daan yaree moom Serigne Saliou ci ñaareel waxtaan bi. Waxtaan bu njëkk nag xam naa ne dañ koy fas yéene def ay partie. Waxtaan bu njëkk bi, partie bu njëkk bi dañuy waxtaanee askanam. Après ñu jox sëñ Ousmane bi ci amee ay commentaire. Deuxième partie bi ñu waxtaanee ak juddoom ak fu mu jàngee. Troisième partie bi ñu waxtaanee ay daar yu mu sosoon ak liggéey bu mu liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey bu rëy bi ba kanam mu fi jógee. Xam naa noonu lañ koy tënkee jëmm jooju di dunduk Sëñ Saliou, xamante ni dund na 92 ans, doon koo xamante ni mën na ni moo gën a gudd fan ci doomi Sëñ Tuubaa yi, moo ci ëpp fan. Bu ñëwee nag ci Serigne Saliou Mbacké, dañ naan kuy ndeyam ak kuy baayam. Waxtaanee baayam moom xam naa ne duñ ci sori ndax ñëpp xam nañ ko, mi Serigne Touba moom Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali moom Balla Aïssa, moom Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa moom Maam Maaram. Foofu moom jëriñu koy sori, ñëpp xam ne ni Serigne Touba mooy baayam. Xam naa dinañ ñëw ci waajuru jigéen. Waajuram wu jigéen nag mu ngi tuddoon Soxna Faati Ja. Soxna Faati Jaxate mooy waajuram wu jigéen moom Serigne Saliou. Soxna Faati Jaxate moom nag waajuram mu ngi tuddoon Serigne Modou Asta Jaxate, mooy waajuru wu jigéen wu góor wu Serigne Saliou. Waajuram wu jigéen tuddoon Soxna Jeng si la Libaas. Kan Soxna Faati Jaxate waajuru Serigne Saliou, Soxna Jeng si la Libaas moo ko séq ak Serigne Modou Asta Jaxate. Serigne Modou Asta Jaxate moomu doonoon wàlliw, ndax taarix daa yàq wax ni nit ku baax ku ne su baaxee rek dañuy laaj fu mu jógee. Kan tax war naa doon taxaw seetlu ñu waxtaanee kan mooy ndey Sëñ Saliou, muy Soxna Faati Jaxate ak askanam. Kan Serigne Modou Asta Jaxate mooy waajur mu góor, Serigne Soxna Jeng si la Libaas mooy waajur mu jigéen. Soxna Jeng si la Libaas nag daa liggéeyal Serigne Modou Asta Jaxate la Soxna Jaara liggéeyoon Maam Mor Anta Sali ba am Serigne Touba. Loolu la liggéeyal Serigne Modou Asta Jaxate ba mu gën a moom, moo tax mu am doom ju tedd jii di Soxna Faati Jaxate, nga xam ni Sëñ Touba ba mu koy sàkku daa yónni Maam Cerno nu kon wëral ma Kajoor ak Bawol koo xam te ni juróom-ñaari maamam day mokkal alxuraan, ndax li ma ñaan Yàlla ci kooku rek la laa ko mën a amee. Sëriñ Modou Asta Jaxate nag di maami Sëriñ Saaliw, di waajuru Soxna Faati Jaxate, nee nan moo njëkk a jóge Mbakol dem Touba. Bi Sëñ Touba nekk Touba, moo njëkk a jóge Mbakol dem Touba jaayanteeg Sëñ Touba, ànd ak Sëriñ Amsatu Jaxate. Boobu Sëñ Amsatu tout tànk lan, Sëñ Modou Asta Jaxate yóbbu ko Sëñ Touba ni ko ni Amsatu mii laa la bëgg a jox, jébbal la ko nga def ci moom ak taalibe. Sëñ Touba ne ko nangu nañ jébbali, waaye delloo ko ba mokkal alxuraan mu ñëwaat ca Mbakol. Kan Sëriñ Modou Asta Jaxate di maami Sëñ Saaliw moo njëkk a jóge Mbakol di mew ni Jaxate ñëw jébbalu seet Sëñ Touba ba Sëñ Touba nekkee Touba. Kon kooku boroom xam-xam la woon, te waa Njaxate ñëpp xam na leen, ba ci ki ci mel ni sëñ Mor Saasum Jaxate, ba ci sëñ Ma Jaxate Kala, sëñ Mbay Jaxate, ñooñ ñoo di mbokki Sëriñ Saliou Mbacké. Soxna Faate Jaxate nag waajurum jigéen di Soxna Jeng si la Libaas, ku ñu wax sëriñ Mapaate Silla mooy waajuram, mook sëñ Mañaaw Silla ñoo bokk lépp, nga xam ni ñëpp xam nañ ko. Soxna Jeng si la Libaas nag, comme lañu waxoon léegi rek ni daa liggéeyal comme la Soxna Jaara liggéeyal Maam Mor Anta Sali la liggéey, ndax net nañ ci benn xisa ni mas naa tàggu Sëriñ Modou Asta Jaxate dem ci dëkkam boobu, dëkk bi mu bàyyeekoo Ba mu fa demee, ñu joxoon ko ay yóbbal lu bari yu bari ba mënta ñëw, ndax daa tàggoon ni lundi lay, altine lay ñëw, ñëw talaata, ndax ay yónneen yu bari. Ba mu ñëwee, Sëriñ Modou Asta Jaxate tàngooru njaxate dugg ko, moo ko ni: "Kañ laa la waxoon nga ñëw?" Mu ko ni: "Altine." Mu ko ni: "Lu tax nga ñëw talaata?" Mu ko ni: "De sama yóbbal yi moo bari woon, mais maa ngi koy jéggalu." Sëñ Modou Asta Jaxate nu ko ni buy dugg ci kër gi. Ba mu ko waxee loolu, mu ngi sëñ Amsatu Jaxate mu ngi nekkoon tuutànk, mu gàddu woon ko lool. Nee na mu ni luñ ko joxoon lépp ci dëkk ba da koy delluwaat, mais du demal ci dëkk bi, ca fii lay des ci sëñ Modou Asta Jaxate. Nee na mu taxaw ci buntu kër bi, ndax waxtu gee la woon, ba sëñ Modou Asta Jaxate fàtte ko fa. Nee na ba sëñ Modou Asta Jaxate xëyee gisaat soxna Faati Jaxate, nee na dafa yéemu, taw bi sotti ci kawam, moo soxna moo sëriñ Amsatu Jaxate. Ca boobu sëñ Amsatu tout tànk la woon, tout tànk la woon. Mu ko ni soxna Faati Jeng, soxna Jeng si la libaas, soxna Jeng si la libaas. Moo soxna Jeng, rus naa lool, rus naa lool, rus naa lool, mais tey jii dinaa la ñaanal loo xam ne ngërëm la, dootoo amatu benn goro bu dul Sëriñ Tuubaa. Loolu la wax, dinaa la ñaanal, gërëm naa la te amatoo benn goro bu dul Sëriñ Tuubaa. Kàddu gi ma yëkkatoon démb nag, rus naa ci lool, ba nga fanaan fii ba taw bi fekk la fi, te rus naa ci lool, gërëm naa la tamit. Kan man nañ la sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Maam Mor Anta Sali, la soxna Jeng si la libaas liggéeyal Sëriñ Modou Asta Jaxate ba am ci soxna Faati Jaxate. Mu kon dootoo amatu beneen goro bu dul sëñ Tuubaa. Moo tax soxna Seynabu Jaxate sëñ Tuubaa la ko jox, soxna Mariama Jaxate di waajur sëñ Abdou Lahad ak sëñ Sohaybu, sëñ Tuubaa la ko jox. Soxna Faati Jaxate mii di waajur sëñ Saaliw ak waajur sëñ Abdou Xudoos ak sëñ Abdul Baaxi ak soxna Taaxiratu, ñëpp sëñ Tuubaa la ko jox. Kan jox na ñetti doomam sëñ Tuubaa. Moo tax kan la mu ko waxoon ne ko dootoo amati benn goro bu dul sëñ Tuubaa, gërëm naa la. Kan loolu dëggal na ko ba jox ko ñetti doomam, mi soxna Faati Jaxate mi meññi sëriñ Saaliw Mbàkke. Xam naa ni kon askanu sëñ Saaliw moo ngi noonu, askanu sëñ Saaliw moo ngi noonu ci wàllu waajuram bu góor ak wàllu waajuram bu jigéen. Xam naa dañuy jox sëñ Ousmane rek, bu ci amee lu mu ciy commentaire ak lu mu ñu ciy dolli rek, après ñu ñëw ci ak juddoom ak fi mu jàngee, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Ngagne, maanaam kawe na njort lool sax bu na sëñ Tuubaa, kawe na njort lool lool. Waaye kon maanaam des di déggee ci maanaam ni nga waxee kon ne maanaam Serigne Saliou xëy na ñun ñëpp maanaam ku tedd ki ñun nañ xam muy maanaam moom mooy ku baax ki nga xam ne maanaam kooku moom deesu ko waxtaanee sax ndax daa ëpp. Waaye kon da ngay gis ni maanaam ci wàllu waajuram bu jigéen muy soxna Faat Jaxate moom nga wax, kon maanaam kuñ tànn la, ndax comme noonu nga waxee nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo sàkk woon, waxoon sëñ Maam Thierno mu wëral ko ci dëkk bi yëpp ñoo xam ne seen juróom-ñaari maam dañoo wattu alxuraan ba noppi di dundee seen ñax juróom-ñaari maam. Nga xam ne maam muy jëmm yooyu noonu nga wax, nga xam ne yéeg na sax ci ñeent doom yoo xam ne sëriñ Modou Asta moo ko jox sëriñ bi, ndax soxna Faati Jaxate moo jiitu. Soxna Faati Jaxate waajur sëñ Saliou Mbacke moo njëkk a teer, waaye soxna Mariama Jaxate waajur sëñ Abdou Lahat ak sëriñ Soy moom ci ginnaaw gi la ñëw. Amoon na tamit soxna Aysatu Jaxate, moom it ba tey ñoom ñett ñoo bokk lépp. Waaw, soxna Aysatu Jaxate tamit amoon na sëriñ Abdou Baaxe, moom Xuru Mbàkke nañ ko suul. Ak tamit soxna Jeng Jaxate moom amul ak sëñ bi bant. Waaye nga xam ne kon maanaam ñoom ci njaboot gu tedd nañ soxi ko, te maanaam ñu selloon nañ laata sëriñ bee dikk. Sëñ bi moom daa raw ñëpp, waaye ñoom dañoo nekkoon ci lislaam laata loolu. Nga xam ne kon kuñ tànn la, te tànn googu noonu des di jàngalewaat rek ne sëriñ bi maanaam moom lépp rek, léppam rek ak jàngale la. Ndax ñëpp xam nañ ne maanaam dañuy wax ne waajur bu jigéen maanaam kooku école la, waajur bu jigéen mooy lépp. Ndax am na sax boroom xam-xam yi, benn boroom xam-xam daa dikkoon, xam naa ak njàngal lu gàtt rek, daa am benn waay bu amoon tuut tànkam, daal di koy yóbbul boroom xam-xam bi ne ko: "Damaa bëggoon nga yaral ma ko." Mu ne ko: "Kii yar ko weesu na, yar ko weesu na." Mu daal di amaat ñaareel tuut tànk, tuut tànk boobu mu daal di fer rek, mu daal di boole laytaay ak gone ga daal di ko yóbbu. Mu ne ko: "Kii tamit yar ko weesu na." Mu ne ko: "Nag yow nag yaa ngi may bëgg a jaaxal, ndax yow kii maanaam moom mi ngi doog ba mu gën a yar na yàggut, nga ne ko yor ko weesu na." Mu ne ko: "Nag fa nga ko waroon yaree mooy ba nga doon tànn soxna, foofu nga ma doon wóoloo, ma daal lay tànnal soxna su baax, moo tax yar ko weesu na." Nga xam ne tamit ba tey sëñ Mouhamadou Lamine Bara, sëñ Mouhamadou Lamine Bara amoon na ko dikk ci moom naan ko ñaanu wëliyu ak ngërëmal ak ñaanu wëliyu ak maanaam liggéeyu ndey, ban moo ci gën? Mu ne ko ku ndeyam liggéeyul du gis sax wëliyu lu mu koy ñaan. Sëñ Abdou Lahad tamit doon wax naan koo xam ne daa nàmp merub baayam, daa nàmp merub baayam Lu mu am ndogalu Yàlla, waaye ndeyam fàggulu ko dara. Nga xam ne kon maam ndekete ndey maanaam mooy lépp. Kon sëñ bi maanaam da leen tànnal askan wu baax, askan wu sell woo xam ne kon looloo tax sëñ Saliou Mbacke ni mu mel maanaam du jaaxal kenn daal, ndax soxna Faat Jaxate kon ku wattu woon alxuraan la, ku selloon la, ku bokkoon ci mbokk yu baax la, mbokk ñëpp la woon tamit. Kon maanaam moom loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàppale itam. Xam naa kon dañ leen daal joxaat rek nga wéyal incha allah rabbi.
Waaw, jërëjëf sëñ Ousmane. Xam naa ñu wéyal rek ginnaaw bi mu bokkee ci askan wu tedd woowu di askanu Mbàkke ak askanu Njaxate, moom Sëriñ Saliou Mbàkke. Ginnaaw soxna Faati Jaxate nag bi mu ñëwee ci kër sëñ Touba, Ceen Jolof la njëkkee ñëwee kër sëñ Touba. Ceen Jolof nag ba fay sëñ Touba di dem mooy ginnaaw ba mu jógee ci tukki bi dem Gànnaar ba dëppaat, fa la nekk Ceen Jolof 4 at doog a dem Njaareem. Ceen Jolof googu nag ba mu fa nekkee fa la soxna Faati Jaxate ñëwee, fa la amee sëriñ Abdul Xudóos, sëriñ Abdul Baaxi ak soxna Taxiratu. Après la jógee Ceen Jolof ñëw Njaareem, mooy bi sëñ Tuubaa ramo masire ilaa Jurbel la daa la sa seen la xayanoo sirra maa fi séeri maaraamo ñëw Njaareem. Njaareem googu nga xam ne sëñ Tuubaa fa la dëkkoon, dëkk Kër Seex. Kër Seex gi nga xam ne sëñ Tuubaa wax na ni pepp suus wu ne kaamil lay wecce ko, moom Kër Seex. Foofu la sëñ Saliou Mbacke gane àdduna. Moom ti Njaareem doonoon pàkk boo xam ne daa yéeme woon lool, ba nga xam ni ubbi woon nañ fa ay bunt yu bari, ba sëñ Tuubaa doon wax na bunt bu ne Jibril moo fa jaar. Moom Njaareem googu fa la Sëriñ Saliou Mbacke gane jamono. Ginnaaw soxna Faati Jaxate nag ba mu njëkkee am sëriñ Abdul Baahi ak sëriñ Abdul Xudóos ak soxna Taahiratu, danoo teel a génn àdduna. Bañ teelee génn àdduna nag, soxna Faati Jaxate mu métti ko lool, mu jooy ko ay jooy yu métti ba sëñ Tuubaa yëg ko, ba sëñ Tuubaa yëg ko woo sëriñ Mbàkke Jaxate, bind ko lettre ni kon joxal ma ko soxna Faati, ndax jooy bi muy jooy métti na ma lool. Ni kon soo demee nee ko soxna Faati na bàyyi jooy yi sa sant Yàlla suñu borom, ca bu santee Yàlla dina ko defal doom joo xamante ni mooy gën ak mooy mottali mbébét yu mu bëggoon lépp. Kon ñaan ko sëñ Tuubaa ñaanoon kan dal na ci doomam ji di Sëriñ Saliou Mbacke. Ginnaaw bi ko sëñ Tuubaa ñaanee lool lool nag ba jox lettre bi sëñ Mbacke Jaxate, ba sëñ Mbacke Jaxate yegg ba mu yegg ci moom, ginnaaw bi la amaat Sëriñ Saliou Mbacke tombeek 22 septembre 1915 moom Sëriñ Saliou Mbacke. Bi mu gën a jamono nag nee nañ sëñ Tuubaa daa bëggoon lool, ndax nee nañ sëñ Tuubaa naqari woon naa gis lool, mais bi sang bi di waaj a gën a jamono sëñ bi dafa neexoonoo gis lool, ba nee na lu dul julli képp lañ daan gis sëñ bi, mais bis bépp dañ daan gis sëñ bi. Nee na bis bi muy gën a jamono sëñ Tuubaa dafa woote jàngalu alxuraan ak xasaayit ak seglu kafe gu bari, yónnee ko mag ñi pour ñu barkeelu ci, pour ñu barkeelu ci. Nee naan bi sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ñëwee yëgal ko ni ko ni soxna Faati am na gan, te sëñ Tuubaa avant loolu daa ñaanoon Yàlla suñu borom ba mu nekkee ci yéen Jolof, daa ñaanoon Yàlla suñu borom mu defal ko doom joo xamante ni ku gën ak moom jamono doo da ngay mucc safara. Loolu la ñaanoon. Moo tax ba sëñ Mouhamad Diop loolu Mouhamad Lamine Diop Dagana ñëwee wax ko ni ko ni soxna Faati am na gan, ca ni mu waree ñëwee daal war ñëwee na ko, amul benn jafe-jafe. Sëñ bi daa bëgg lool, xam ni ñaan gam ñaanoon Yàlla sunu borom sa ceen Jolof Yàlla def na ko, Yàlla def na ko. Boobu la bindee turu as-saaliha jox ko sëriñ Modou Lam ak sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, ñu yóbbu jox ko sëñ Amsatu ngir mu tudd ko, Amsatu, sëñ Amsatu Jaxate di ndijaayam. Moo tax ku ci mel ni sëñ Mouhamad Lam Dagana way na ci woyam yooyu naan ab xaalana bi fadli saaliha baaxi la naa jaada bi saaliha, di ñaan ci Yàlla ay woy gudd ci Yàlla ci barkeb turu Yàlla wi albaax yi. Sëñ Saaliw nekk di aji des gi, nekk koo xamante ni mooy jant ak jamono, nekk koo xamante ni mooy dimbali xeet wépp. Ñaanal ko foofu noonu ba ko sëñ Tuubaa joxee tur yi. Kan la mag ñi ñaanaloon sëñ Saaliw Mbàkke daa dal ci moom. Kan ñooñ danoo xamoon lu ñëwagul. Ku ci mel ni sëñ Musaa Ka woy na ci woyu xarnu bi ci sëñ Saaliw Mbàkke ni mboolem li doomi saalixiin ci sow jant ak feneen, Yàlla na sëñ Saaliw Mbàkke ti doon seenub jant jamono Bii tim waa xarnu bi. Kon mag ñi danoo xamoon lu ñëwagul. Ñaanal ko loolu, yàlla na sëñ Saliou Mbacke doon jant bi tim waa xarnu bi. Ni waxaan na ci ay way sax ba tuddoon Mbuur, naan Mbuur xalifa yi doomi Bamba moo fa jaar xalifa sooma. Kan ñooñ ku ci mel ni sëñ Moussa Ka xamoon na demu sëñ Saliou Mbacke Mbuur. Ginnaaw ba mu ganee jamono nag nekk foofu njaareem ci kër sëñ Touba, ginnaaw bi la dem Ndaam ci sëñ Abdourahmane Lo, avant muy dem di jàngi ci sëñ Amsatu Jaxate. Nee na ba mu nekkee tuntànk nag ku taqawoon lool ak sëñ Touba la, ku taqawoon lool ak sëñ Touba la. Moo tax nettali na ni bi sëñ Touba di wax Seex Issa Diène nan ko demal Lagan ma fekk la fa ak lu gën, nee na boobu maa ngi ci ginnaaw sama baay toog. Waaw, loolu sëñ Saliou ko wax, naan ko bii Seex Isaa di wax sëñ Touba demal Lagan ma fekk la fa ak la gën, maa ngi sama ginnaaw baay. Kan ku taxawoon ak sëñ Touba la. Nee na sëñ Touba da daan faral di tëju lool. Nee na benn bis bi mu génnee sëñ Saliou du ko gis rek kott ko, ba mu ko kottee rek loolu la sëñ Touba wax su waxam jooju naan Saliou sama doom la, ni Isaa seedeel ma ni Saliou mii sama doom la, dem leen jaayante ak moom. Ba sëñ Issa Diène dëggee dem wëri ñetti dërëmu ngurdu, dem wëri soxna Faati Jaxate, dem jaayante ak sëñ Saliou ni ko Mbàkke bul ma fàtte, Mbàkke bul ma fàtte. Ba mu ñëwee sëñ Tuubaa ni ko loo def ak sëñ Saliou, mu ko ni jox naa ko ñetti dërëmu ngurdu, nee naa ko bul ma fàtte. Moo ko ni Isaa Saliou de ku kóllëre ak moom yàlla nga kóllëre, ku jaayante ak moom yàlla nga jaayanteel. Kon ku sëñ Tuubaa bëggoon lool la, te sëñ Tuubaa moom képp la masa wax kii sama doom la. Moo tax sëñ Modou Moustapha ba mu demee Mbuur, kon Mbuur googu day ñëwaat ci waxi sëñ Moussa Ka ji mu waxoon ak li mu njëkkoon a wax ci xarnu bi, mu ngi koy bind 1928. Ba sëñ Modou Moustapha bind tabax kër Mbuur woo sëñ Saliou ni ko wax ma ñoo bokk bàyyi ma jox la kër gi, wax ma ñoo bokk bàyyi képp ma jox la kër gi. Ginnaaw nag bi ko sëñ Touba yaree, nee na sëñ Touba moo ko dalal alxuraan, commencé ko dalal jàng mook sëriñ Sohaybu. Ndax mook sëñ Sohaybu comme nañ ko waxee léegi rek, seen ñaari yaay, sëñ Sohaybu soxna Mariama mooy yaayam, seen ñaari yaay ñoo bokk lépp. Sëñ Sohaybu at la ko magee moom sëñ Saliou, at lan magante. Sëñ Abdou Lahad moo leen mag, sëñ Abdou Lahad nag moo leen jiitu daara ja at ak lu topp, moo tax moo leen njëkk a mokkal. Ginnaaw bu ko sëñ Touba dalee nag ca leen jëlee yóbbu leen Ndaam si sëñ Abdourahmane Lo, ñu nekk fa ab diir. Bu fa nekkee ab diir nag la woolu sëñ Amsatu Jaxate muy seen nijaay. Moom woolu sëñ Amsatu Jaxate ni ko ni Amsatu dama laa bëgg a jox sama doom yi di sëriñ Sohaybu ak sëriñ Saliou, joxuma la ko nag ndax li nga doon seen nijaay comme li wolof di baaxoo def, dama la ko jox ngir li ma def ci yow nga def ko ci ñoom. Ci la leen sëñ Amsatu jëlee yóbbu leen Touba. Kon bi mu ganee jamono njaareem Ndaam la dem Touba, yóbbu leen Touba, jox leen sëriñ Alassane Jaxate mu jàngal leen alxuraan. Kon man ne ni sëñ Saliou sëñ Alassane Jaxate moo leen jàngal ban mokk. Sëñ Abdou Lahad nag nee nañ jot naa jébbal kaamilam sëñ Touba ginnaaw bi sëñ Touba jógee 1927, mais sëñ Saliou mokkal na ba commencé bind, sëñ bi jóge fi. Après nag la jébbal kaamilam mook sëñ Sohaybu sëñ Modou Moustapha. Ginnaaw bu ñu jàngee ba mokkal nag Touba, te leen sëriñ Modou Moustapha jël yóbbu leen Tindoodi. Tindoodi ci dëkkub sëñ Modou Moustapha, ki ñuy wax sëriñ Maxtaar Jeng moo leen doon jàngal xam-xam, foofu la nekkoon jàng fa xam-xam. Ci bu fekkee ci wàllu xam-xam nag sëñ Saliou ku ràññeeku woon lool ci xam-xam yi yu bari ci wàllu lislaam, ci wàllu tasawuf, fiqh, lépp ràññeeku noonu. Ci xam-xamu àdduna sax da ci géeju woon ba amu ci morom. Ci wàllu géographie, ay wàllu astronomie ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Sow moo ko jàngal ba daana wax naan amu ci morom. Da daan toog Touba, mos ta ñëw France. Nice gii dafa daan wax lu bari ay promenade des Anglais yëpp, wax boo demee Nice nooy def ba ñëw Paris, nooy def ba dem Marseille, nooy def ba dem Toulon, lépp da daan toog Touba di leen ko nettali. Te lépp mu ngi koy jàngee géographie ba nee na toll na ci géographie loo xamante ni amu ci morom. Moom la sëñ Saliou Mbacke daan wax. Kon ginnaaw bi ko sëñ Alassane Jaxate jàngale alxuraan, sëñ Maxtaar Jeng moo ko jàngal Tindoodi ci ndigal sëñ Mourou Moussa. Après nag la sëñ Saliou Mbacke ñaan ndigal ci sëriñ Modou Moustapha ni ko damaa bëgg a dem Mbakol ci sëriñ Mor Saasum Jaxate mu mottali fa xam-xamam. Ci la ko sëñ Modou Moustapha joxe ndigal mu dem Mbakol. Bi mu demee Mbakol nag suñuy wax sëñ Abdourahmane Jaxate moo ko jàngal foofu noonu, moo sëñ Mor Saasum Jaxate mu ma Jaxate kala fa la nekk. Fa la nekk nag ba géeju ci xam-xam, amatul lenn lu ko jaaxal moom sëñ Saliou Mbacke. Foofu nag nee nañ fa la njëkk a samp kër, commencé liggéeyam bi. Ndax moom ginnaaw ba mu jàngalee mën na ni liggéey ba sëñ Touba doon liggéey moom la wéyal. Ndax boo xoolee sëñ Touba ba mu wootee 1883 rabbi asxaabaka bi himmati wala rabbihim bi darsi faaxat Muy ndigal lu ko sëñ yonent bi joxoon pour mu yar nit ñi ci yiite ju kawe, ci yiite ju kawe, moom la sëñ Saliou ñëw di dundalaat. Ndax mën na ni sëñ Tuubaa mujjug jamonoom, mag ñi bu ñëwaan njaareem di tarbiyewu, leen daan wax: amatuma jatu tarbiya, ndax tarbiya tax ko wala laaj, dem leen ci Balla Fall Dieng, tarbiya defar naa ko, ma defal leen. Kon man ne la fi sëñ Tuubaa bàyyi woon, loolu la ñëwaat pour wéyale ko, muy ndigalu yonent bi. Ginnaaw ba mu jàngee ba mu mokkal nag, def ay daara xam-xam, daara dafay jàngale alxuraan ak xam-xam, liggéey bay dunde, yar leen ci yite ji koy ak yar ak i teggin. Kan mën na ni ndigal sëñ Tuubaa loolu la ñëwaat di koy feetliwaat. Waaw, moo tax mu doon wax naan ci waxam jooju naan: jox leen ma ndaw ñi, ma def la sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Waaw, kon loolu xam ne loolu moo ko fi noonu ni ginnaaw yeeyoo ma ko sax, waaye ma barkeeloo ko. Kan la fi sëñ Tuubaa doon def la defaat. Kan moo fi nekkaat sëñ Tuubaa, doon jëmm joo xamante ne mën na ni daa matale lépp ci doomi sëñ Tuubaa yi, liñ mébatoon lépp daal la sëñ Saliou Mbacké matale. Ndax dañ na ni comme ça alxuraan mooy kaamil, moo boole mbooleem téere yonent bi, moo boole mbooleem yonent. Sëñ Tuubaa mu jaddit yëpp moo leen matale. Sëñ Saliou nag mën na ni doomi sëñ Tuubaa yi mbébét yi ñu amoon yëpp moo leen matale, moom sëñ Saliou Mbacké. Waaw, kon mbébét yi ñu amoon yëpp moo leen matale. Mujj fee ñëw nag gën a gudd fan ci doomi sëñ Tuubaa yi, liggéey sëñ Tuubaa liggéey boo xam te ni kenn du ko fàtte. Waaw, kon nag xam naa ni jox sëñ Ousmane, ndax kon loolu moom leer na fi mu jàngee alxuraan ak ku ko jàngal xam-xam. Après ñu ñëw ci liggéey bi mu liggéey sëñ Tuubaa ci wàllu tarbiya, doo ko tëj.
Waaw, jërëjëf Baye Ngagne, jërëjëf. Moom amat na solo daal, amat na solo loolu war na sëñ Tuubaa. Waaw, te xam naa ne moom li si mën a jàngee bari na lool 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 sax. Waaw, lu bari na lool lool lool, ndax xëy na li nga ñëkkee mooy ak gane àdduna. Waaw, nga xam ne kon firndeel nga ni sëriñ bi bëggoon na ci lool. Kon sëriñ bi tamit day firndeel ni sëriñ bi amoon na ci yaakaar, amoon na lool yaakaar ci moom. Waaw, te tamit tur as-saalixa googu noonu nga wax, nga xam ne xëy na day firndeel tamit ne ni ko mag ñi daan nettalee rek, naan ñu bari jàppoon nañ ni xëy na naan yonentu saalix la ko tuddee, waaye xëy na yonentu saalix moom, maanaam alif googu moom du ci am. Kon moom kon day firndeel ni as-saalixa googu noonu maanaam moom xëy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay daal dellu daal. Nga xam ne loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaye ba tey tamit maanaam lu am solo li nga ci wax muy maanaam takkoo gi mu taxoo woon sëñ bi maanaam ci njëkkam, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la daal. Kon day firndeel ni sëriñ bi donte at yi bariwul woon lool, waaye mook sëriñ bi bari woon na lu ñu nekk daal, bari woon na lu ñu nekk. Te ci njàngam tamit da ngay gisaat ne ba tey tamit defaru waa Njaxate day feeñaat foofu, ndax tudd nga sëriñ Alassane Jaxate ak sëriñ Abdourahmane Jaxate, ñaar ñooñu noonu ñëpp ay rakku sëriñ Amsatu Jaxate nañ, maanaam ay doomu sëñ Mor Asta nañ. Nga xam ne kon ba tey tamit mën nañu ay nijaayam ñoo ko jàngal ak sëñ Amsatu moom. Waaye donte li ñuy doon ay nijaayam, sëñ bi li tax mu boole kook ñooñu mooy maanaam defar gam defar ñooñu te bëgg defar googu noonu daal sotteeku ñoom. Nga xam ne kon day firndewaat ne waa Njaxate sëriñ bi maanaam da leen teel a waajal ngirug njabootam itam, waaye waajal nañ tamit ngir xam ne ñooñu kat maanaam ñu sell nañ te dañoo nar a dimbali maanaam ñu baree bari ci nga xam ne ci dëkk bi nañ bokk. Ndax xëy na lu gudd la, waaye boo xoolee sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne mooy taaw ba sëriñ Mbàkke Jaxate mi nga xam ne mooy caat bi, waaw, ñoom ñëpp maanaam dañoo nekkoon ak sëñ bi. Te sëñ Mbàkke Jaxate wax nga ko léegi, moom la sëriñ bi joxoon leetar nekkat mu dalal xelu soxna Faat Jaxate ba mu ñàkkee sëriñ Abdou Khoudous, soxna Taayiratu ak sëriñ Abdou Baaxe. Nga xam ne kon maanaam kon lépp maanaam ci benn ci lu ndaw la wala maanaam ñoom ñëpp ay mbokk nañ. Waaye nag ba tey tamit waxaat nga tamit teel a sóobu gi mu sóobu ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa waajaloon, muy maanaam muy ñàng meeg dem mbaakool gi ak loolu noonu nga xam ne leer nga ko, xam naa di nga ci gën a xuusaat ci kanam, mooy ndax maanaam loolu moom xëy na ñu baree bari ñu mel ni man ñu ngi ciy xaaraat bu baax a baax daal ñu njàngaleem geeg yëpp. Ñun ñëpp xam nañ Sëriñ Saliou loolu mbiram. Waaye nga xam ne wax nañ ni 1934 ci la tàmbali sóobu liggéey boobu, nga xam ne kon du woon mag lool, kon nga xam ne 19 at lay mag wala lu ñu toll. Nga xam ne kon teel a sóobu liggéey boobu noonu, xam ni kat moom kat ku Serigne Touba waajal la, ku Serigne Touba am yaakaar la, Te kon faaw rek, faaw rek maanaam ñaan googu noonu Cheikh Moussa Ka waxoon, wala sëñ Mouhamadou Lamine Diop wax ko ci way boobu, wala tamit sëriñ bi tamit wax ko, waxoon ne maanaam sëñ Saliou jamono la ma doon laaj te jox naa ko. Nga xam ne kon maanaam faaw rek loolu noonu moom da koy dëggal, da koy jëf ci jëf lu wér a wér. Moo tax mu teel a sóobu, teel xam ne kat moom it, moom kat ñu bari dañuy ami ji yaakaar ci moom. Kon lenn képp moo ko war, muy maanaam tegu ci yoon bi ba keroog muy matal lool. Kon xam naa ne loolu daal ñun nañ ci jànge, waaye lenn li tamit lu mat a bàyyi xel sëñ Ngagne mooy maanaam sëriñ bi, sëriñ ku tedd ki 1927 kon la fi jóge. Wax nga ni ak tarbiyam tamit sëriñ Modou Moussa moo ci def lu ci ëpp, moom ak ñoom sëñ Souhaïbou, sëñ Mouhamadou Mourtada ak ñeneen ñi. Kon day firndeel tamit sëñ Mouhamadou Moussa tamit maanaam kenn xamul lu mu doon, ndax tey mënoo ràññee ñi sëñ Tuubaa tarbiya ak ñi nga xam ne sëñ Modou Moussa moo leen tarbiya, ndax maanaam lépp benn la, muy yar geeg teggin yeeg ak defaru geeg lépp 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 benn la. Kon day firndewaat ne sëñ Modou Moussa tamit maanaam moom maanaam kenn du moom daal, waaw, kenn du moom. Te tamit maanaam moom taxawaay gi mu amoon moom ci njaboot gi, ci yoon beeg lépp, bu dul woon moom lu baree bari tey xëy na du demee nii mu demee daal. Kon loolu du mat a bàyyi xel la, te ni moom it ku ñu war a delloo njukkal la daal. Waaw, xam naa kon dañ lay daal di joxaat rek nga daal di wéyalaat loolu. Jërëjëf.
Waaw, xanaa ñu wéyalaat rek ci dundug sëñ Saliou. Ginnaaw bi mu jàngee ci sëñ Alassane Jaxate, sëñ Modou Moussa yóbbu ko Tindóodi, mu nekk fa ak sëñ Souhaïbou ak sëñ Mbàkke Madina sax nee naan fa la ko fekk, ak sëñ Cheikh Mbàkke, ñoom ñëpp Tindóodi la nekkoon. Après ci la ñëwee Mbakol ci sëñ Mor Saasum Jaxate mu ma Jaxate Kala. Ginnaaw nag bi mu mbébétee mooy mbébét mu rëy moom di liggéey sëñ Touba, xam te ni mokkal na alxuraan, jàng xam-xam, li mu war a def lépp mu def ko, war a liggéeyal sëriñ Touba ci wàllu tarbiya. Kon ci loolu la waroon liggéey sëñ Touba. Nee nag 1934 la njëkk a sanc daara, mi daaray Got. Waaw, comme ni nga ko waxee noonu léegi, daaray Got la njëkk a sanc 1934, fas yéene faa liggéey sëñ Touba, yar donga yi ci bay dundee ak jàng alxuraan ak yar gi teggeen ak melaw murit saadix, xamante ni moom la fi sëñ Touba bàyyoon. Bëgg la sëñ Touba defoon ci mag ñi mu def ko ci gone yi. Waaw, doonoon jëmm joo xamante ni daa bëggoon xale lool, bëggoon gone lool, ba saa soo defee lu neexul xale mën na koo jooyloo lool. Waaw, ginnaaw bi mu saccee Got nag, ginnaaw bi la sanc ay njurul xabaan ak lagan, daaraam yu bari yooyu noonu. Waaw, nee na nag bi mu fiy jógee, bin compté ci luñ gis, bàyyi na fi lu ëpp 12 000 taalibe. Kan nga xam ni kooku ndigal sëñ Tuubaa li mu fi waxoon matale na ko ba mat sëkk. Xam bi ñu ko compté 12 000 taalibe bàyyi na ko fi, muy jëmm jooju sëñ Saliou Mbacké. Ginnaaw nag ba mu nekkee ci liggéey sëñ Tuubaa bu rëy boobu noonu, noonu nag la fonkee waajurum yi mu fi nekkaloon, ku ci mel ni sëñ Modou Moustapha, moom te ñëpp ko gërëm, doomi sëñ Tuubaa yi. Ku ci mel ni man sëñ Modou Moustapha, comme la nett woon léegi rek, Mbuur la tabax kër, ñu ko ne wax ma ñoo bokk bàyyi ma jox la caabi ji, mu ko ni ñoo bokk bàyyi. Ku ci mel ni sëñ Fallou, sëñ Fallou moo ko tuddoon borom jamono. Sëñ Fallou joxoon na ko sëñ Alaaji Baara, moo nekkoon safaram, dawal na ko juróom-ñetti at, juróom-ñaari at la ko sëñ Alaaji Baara dawal, ba sëñ Saliou ñaanoon ko ne ko ni doomi sëñ Tuubaa bi ni njëkk a seddu, yàlla nga njëkk a seddu. Kon la ko sëñ Saliou ñaanoon moo tax sëñ Alaaji Baara njëkk a doon xalifa ci sëti sëñ Tuubaa yi, te sëñ Fallou moom la ko joxoon. Ku ci mel ni nag sëñ Abdou Lahad, noonu la ko bëggee woon, ndax man ne ni moom sëñ Abdou Lahad ñoo bokk lépp, ndax ñoo bokkoon daara, ñoo jàngandoo, mais sëñ Abdou Lahad ak a mag. Waaw, mais nee na nag bi nekkee ci daara ji nag, bi ñu daan seeti sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Lahad ak sëñ Alassane Jaxate ñoo daan ànd. Sëñ, waaw, sëñ Abdoulaye Jaxate, damaa jum, sëñ Abdoulaye Jaxate ak sëñ Abdou Lahad ñoo daan ànd dem seeti sëriñ Tuubaa, moom ak sëñ Soin bi ñoo daan ànd, moom sëriñ Saliou Mbacké. Kon sëñ Abdou Lahad ak sëñ Soin bu ñoo defandoo lépp, moo tax it xamante nañ bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad noonu la ko fonkee. Nee nañ mas naa seeti sëñ Abdou Lahad, ñëw ci kër sëñ Abdou Lahad, sëñ fekk sëñ Abdou Lahad di tabax jàkka, ba sëñ Saliou ñëwee ne kon sa jàkka ji ngay tabax de daa mooy xibla. Sëñ Abdou Lahad nee na boobu la joxe ndigal ni tëj leen jàkka ji ba kara ñuy defaraat xibla bi. Kon kooku borom xam-xam loolu lool. Ku ci mel ni sëñ Abdou Khadre tamit noonu la mel ak moom, ndax sëñ Abdou Samad Mbacke mu sëñ Soin bu nett la ne ni sëñ Abdou Khadre mas na koo yónni sëñ Saliou, nee na mu fekk ko ci melaw wu yéeme, ndax moom da daan yore ay melaw yéeme.
Ba mu ñëwee sëñ Abdou Samad na ko ni sëñ Abdou Khadre moomu yéen ni dalay seet si alxamis. Moo ko ni soo demee de neexoo kan dinaa tane, tawatoon naa lool mais kan dinaa tane. Doomi sëñ Tuubaa bu ma nee damay seet si rek dinaa tane balaa alxamis. Ba mu ñëwee sëñ Abdou Khadre ni ko ni bu waroon a tane sax dinaa ci def ay dog ba mu tane, balaa alxamis dina tane. Loolu la ko sëñ Abdou Khadre wax. Waaw, kon nag mën na ni doomi sëñ Tuubaa yi yëpp la bokkal. Ku ci mel ni sëñ Mourtada mi tuddee na ko ñaari doom. Waaw, kon la ci dalee, lu ko dalee ci sëriñ Modou Moustapha ba sëñ Mourtada ñëpp ko fonkoon. Lu ko dalee ci soxna Faati Ja ba soxna May ñëpp ko fonkoon. Kan doomi sëñ Tuubaa mbébét yi amoon yëpp moom la fi mujjee, moo fi mujjee des mot li seen mbébét yëpp. Waaw, moo tax ba fi sëñ Mourtada jógee métti war na ko lool. Doon wax naan jamono joo xam te ni bokkuloo kenn bàyyi métti na lool. Waaw, mais da koy sante sëñ Tuubaa bu baax a baax. Doon jëmm joo xamante ni daa yéemu woon lool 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 lool, ndax mag ñi yàgg nañ koo fekk ci ay melokaan woo xamante ni nit sax fu nga xool ko kéemaan la, xool kéemaan la, ndax da daan tawat lool, yaram mi daan nuyu ci lépp, comme ni ko sëñ Basiir waxee démb ci démb rek ni da daan gàddu bàkkaar nit ñi. Looloo taxan mu daan melaw melaw woowu, bàkkaar nit ñi yi mu daan gàddu moo tax mu daan melaw melaw woowu, ndax wax na ni rus na maa jamono di nit muy dugg safara. Kan ñaan gi sëñ Tuubaa ñaanoon ba Yàlla may ko soxna Faati Jaxate, kan loolu la sëñ Tuubaa sëñ Saaliw ñoo dëggalaat ni rus na maa jamononteeg nit mu dugg safara. Waaw, kan bàkkaare nit ñi yi mu daan gàddu moo tax mu daan melaw melaw yéema woowu, ndax dégg na mas naa tawat, ñu seet si ko nu ko ni est-ce que duñ la wool docteur soxna docteur Serigne Béthio bu ñëw seet si la, mu leen sàllaw de jota woo, ndax li may garder moo daan garder sëñ Tuubaa. Kan nga xam ne ñooñ foofu lañ tolloon. Dem na ba buñ tawataan sax dañ daan xalaataat sëñ Tuubaa, xam ni métit yi sëñ Tuubaa daan daj moo gën a métti fuuf, moo tax du leen mas a métti. Ndax comme sëñ Abdou Lahad li mu doon wax rek naan ba muy ñaan ca gamoo amul ku nekkoon ci ginnaaw naan amin. Kan ñoon saa su ne ak lu leen mën di daal dañuy xalaataat sëñ Tuubaa, xam ne li sëñ Tuubaa dund dunduñu lu toll noonu. Waaw, moo tax sëñ Saliou Mbacké nett leen ni daan na dem dëkk di leen ganal yi, bu ganee dëkk bi nee na gan gi neex lool, nee na mu yëg ci métit métit yoo xamante ni su waxoon suñu borom mu teggee métit bi gan gi foofu la yem ci waa dëkk bi, ndax gàdd bakkaar yi bëri yu mu gàddu yu mu leen gàddul. Te neen da daan ganee dëkk bi neex lool, mais moom moo ngi yëg ci métit métit yoo xamante ni su ko waxoon Yàlla mu teggoo rek gan ga foofu la yem. Kan mu nga xam ni kan loolu ñuy wax naan daa gàddu woon bàkkaare nit ñi moo tax yenn saa yi mu naan melaw melaw yëm woowu noonu. Kan loolu moo tax kan jëmm jooju kenn mën koo fay, kan kenn mën koo fay. Ku dem ba ni rus na maa jamononteeg nit muy dugg safara, kan kenn mën koo fay. Kan su ñëwee ba tey jii ñu koy sant, kan loolu lu nu war a def la, lu nu war a def la. Kan ko war di koy ñaanal saa su ne. Nee na mujjug jamonoom ba mu fi waaj a jógee ay kuréel xasida ñëw na ñu koy jàngal. Kuréel yi mu woote am jàng xasida, kuréel yi nekk mbaarum sëñ Modou Sarr. Bu nekkee mbaarum sëñ Modou Sarr mu wax ku ñuy wax sëñ Mbay Jaxa, sëñ Mbay Jaw, mu leen nee leen ñu ñëw mbaarum sëñ Modou Badar Diop, muy sëñ mu sëñ Massamba Diop Samb. Ñuy jàng ba ci yàgg mu leen nan ñëw mbaarum sëñ Abdoulaye Fall. Bu ñu jàng ba ci yàgg mu leen yëgsi leen, bu ñu yëgsee mu leen Abdoulaye Jaw xel leen café. Ñu toog ba ci yàgg Abdoulaye Jaw di leen xel, ku ñuy wax Abdoulaye Jaw di leen xel café, mu leen Abdoulaye Mbay Jaw, ku ñuy wax Mbay Jaw, mu waxoon Mbay Jaw booy xel café da nga leen bu leen wan ginnaaw, wan leen kanam ñi ngay xel café. Mu ko ni Mbay Jaw xanaa de lu ma nar a dafa yéen métti na lool de. Mu ko ni Mbay Jaw nga miin nit mu miin la ba mën leen a tàqalikoo, ngeen war a tàqalikoo, métti na lool Mbay Jaw. Mu ko ni xam ma ci yéen la, xam ma ci man, waaye xam naa ci man la, te maa ngi koy jégal Yàlla suñu borom bu baax. Boobu loon tàggal. Mu kon miin nit ba mën leen a tàqalikoo, mu ko ni xam ma ci man la, xam ma ci yéen la, mais maa ngi leen koy jégalu, xam naa ci man la. Loolu la wax. Bokk ci wax jooju mu mujjee wax, bu leen ma fàtte, bu leen ma fàtte Mbay Jaw. Kan bu ñëwee boobu tey jii ñu koy ñaanal, kan fàtte ñu ko, te loolu rek lan am ci moom, di koy ñaanal saa su ne, ndax yàgg naa liggéeyal suñu borom, yàgg naa def, yàgg naa liggéey suñu borom daal ci suñ jëmm ji rek tax, suñ jëmm ji rek tax. Kan bu leen ma fàtte jooju ma waxoon, kan tey jii war ñu ko fàtte, te lépp luñ ko war a mën a dimbalee moom mooy di nekk ci ndigal Yàlla yi, ci bàyyi ay tereem, loolu rek lañ ko mën a dimbalee. Kon mën na ni sëñ Saliou loolu la liggéey sëñ Tuubaa ci wàllu daara ak mottali mbébét yi doomi sëñ Tuubaa yépp amoon. Moom la fi sëñ Saliou ñëw matale doom joo xam te ni moo mujj ci doomi sëñ Tuubaa yi dund 92 ans. Waaw, tolloog turu yenent bi muy 92 ans yooyu.
Turam woowu di As-Saaliha tamit 99 la tolloog turu Yàlla yi. Kan nga xam jëmm joo xam te ni Yàlla sunu borom Sëñ Tuubaa da ko préparé ba mu ñëw, ñaan gi mu ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla may ko mu ñëw mottali mbébét yëpp, doon doom joo xamante ni moo ëpp fan ci doomi Sëñ Tuubaa yi, moom Serigne Saliou Mbacké. Mu fi jógee nag 2007 ci atum ci weeru décembre. Waaw, kon nag xam naa dañuy bàyyi sëñ Ousmane lu mu ci mën a dolli rek, après ñu tëj jox sëñ Mamadou Diène lu mu ci mën a dolli rek incha allah.
Ndeysaan, jërëjëfati baa ngeen jërëjëfati. Waaw, xam naa de moom dana kéemaan ndax daanaka xëy na ci buntu yi nga mujjee moom mooy kon buntu yërmande yi bu ñu ko déggee, maanaam mooy yërmande nga xam ne maanaam Sëñ Saliou Mbacké amoon na ko daal, moo xam muy ci mbindeef yi, waaw, nga xam ne ak tamit wàcce boppam gi mu wàcce woon boppam. Waaw, ndax wax nga banaan sax moom moo doon wax naan ci man la, waaye maa ngi koy jégal suñu borom. Te loolu tamit day feeñaat ci maanaam xëy na buñ waxee lenn ci discours am yi nga xam ne maanaam mi ngi ko daan wax, nga xam ne léegi-léegi mu wax ba ci yàgg ne daal di wax Sëñ Saliou Touré ne ko kat na di ñaan mbooloo mi maanaam ñu jéggalul ko moom suñu borom. Nga xam ne mu doonoon ay moment yoo xam ne maanaam day xaw a doy waar lool sax, ndax da ngay xam ni maanaam moom noonu mu ko daan waxee rek ne maanaam jaam bi moom bu fàttee suñu borom, maanaam loolu yërmaande suñu borom la, waaye moom suñu borom ku mu fàttali boppam maanaam dootoo tale dara. Nga xam ne maanaam moom suñu borom da ko daan fàttaliku saa su nekk daal. Waaw, da nga xam ne daan na toog sax léegi-léegi nekk génn jëmm ba ci yàgg laaj ko naan ko xoolal ndax man ci nitu àjjana yi laa bokkam déet. Nga xam ne daan tuuri xéewal ba xéewal yi bari lool, ba ñum nekkal daan tiit lool. Te teewul ba tam tamit mu naan man Saalihu maanaam rus naa yaras naa bokk ak nit jamono jant bi ko tiim di ma tiim ba noppi muy dee dem sawar. Nga xam ne maam moom kon lépp maam ay yërmande loon, muy lépp maanaam jaam ñi saa su nekk ñoo ko yitteeloon. Waaw, jaam ñi kese ñoo ko yitteeloon, maam moom jëmmi boppam maam da ko daan fàtte. Waaw, da ko daan fàtte. Nga xam ne moo tax col geeg lépp saa su nekk boo ko xoolee ba noppi gëm ni kii kat doomu Sëñ Tuubaa la, ab milliardaire la, waaye maanaam loolu lépp dara yitteelu ko ci woon. Waaw, dara yitteelu ko. Nga xam ne maanaam kon loolu day firnde laat ku yéeme yéeme la woon. Te xam-xam gi tamit tudd nga ko, muy maanaam xam-xam gi nga xam ne da koo bari la woon ba nga xam ne wàllu géographie moom ñi ci jamonoonte woon ak moom dañ ne maanaam loolu mosuñu koo gis. Nga xam ne maanaam dëkk boo xam ne da nga fa daan dem rek, boo ko tàggoo ne ko damay jëm bërëb sàngam, dana wax ci dëkk ba loo xam ne léegi-léegi waa dëkk ba sax ñoom maanaam duñ ko xam. Te wax nga jël nga fi exemple Nice léegi, nga xam ne kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ngir géeju gum géeju woon ak yërmande googu noonu mu amoon ci mbindeef yëpp, amoon ko ci jaam yëpp. Déggoo gi mu déggoo woon tamit ak waa kër Sëñ Tuubaa yi, maanaam ñi nga xam ne ay mag nañ ci woon wala ay rakk ci moom, loolu ñëpp maanaam dañ koo seere. Waaw, ndax ñëpp dañ koo seere te bari na jëmm yoo xam ne dañ leen gis tey ñu jàmbaare lool, bari pasteef lool, te maanaam Sëñ Saaliw moo leen waajaloon. Nga xam ne kon ab liggéey mi ngi wëy ba tey, moo xam muy sëñ Basiru Xelkom ak sëriñ Fadilu Soye boog ñooñu ñëpp nga xam ne ci keppaaram lañ jaar. Kon loolu tamit day firndewaat ak liggéeyam kawe gi mu kawe. Sëñ Abdou Lahad moom fi mu ko tegoon moom maanaam amut woon moom keneen ku fa teg, ndax moom wax nga ko léegi lu ci mel ni jàkka jooj noonu mu kii woon ne ko maanaam kat kenn xamul xibla ku dul yow, daa di koy tëj lu far. Nga xam ne kon maanaam loolu lépp day firndewaat yërmande gi. Waaye tamit noonu nga ko waxee tamit muy maanaam yitte gi mu amoon ci maanaam jàngal tout tànk ak matale mbëbëtu Sëñ Tuubaa googu. Ndax ñun ñëpp xëy na bu ñu waxee rek suñ xel yëpp ñun ñëpp ci Xelkom lay dem, ndax Xelkom maanaam lu toll lu ëpp 42 000 hectares nga dajale ko te lenn képp mooy doon sa yitte muy jàngal yi ndaw, yar ay ndaw. Xam naa ci tarbiya ak yooyu du ñàkk sëñ Masamba na ci dugg na ci dégg ci ginnaaw bi nu Sëñ Saaliw daan tarbiya. Waaye loolu nga xam ne maanaam day firndeel tamit maanaam kawe gi mu kawe woon itte ak maanaam vision gi nga xam ne amoon na ko, vision bu sore sore sore. Waaw, nga xam ne loolu lépp boo ko boolee da nga xam ne Sëñ Saaliw maanaam du kenn daal, du kenn xëy na te ak liggéeyam ak gis-gisam maanaam dafa jàlloon lool sax, maanaam dafa weesoon jamonoom daal, daa weesoon jamonoom. Ndax ñi nga xam ne dañu doon jamonoon teg moom tamit dañ daan wax ne maanaam buñ ko daan dem daan ko fekk mu yor maanaam journaux arabe yi, journaux la daan yor arabe, nga xam ne saa su nekk day bëgg a xam lan moo xew ci àdduna bi yëpp. Xam ne saa su nekk maanaam danaan bëgg a xam lan moo xew ci àdduna bi, daan ko gëstu, bàyyiwoon xam-xam loolu. Te teewul saa su nekk rek boo gisee mi ngi maanaam jeex tàkk ci boromam, di fàttali doomu aadama mi saa su nekk ne nañuy tuub, nañuy sàkk sarax, nañuy dellu suñu borom, nañuy tuubal suñu borom, nañ sax ci jaamu Yàlla, nañ sax jaamu, nañ sax jaamu. Nga xam ne loolu la fi nekkee ba faatu. Nga xam ne bokk na ci discours am yooyu noonu ñun ñëpp ñi xam, te nga xam ne sax xëy na ay kàddu sëriñ bi la, ndax dañuy Sëriñ Tuubaa waxoon na Naan loolu mu doon wax naan doomu aadama ju nekk Yàlla taxale na ko ak ñaari biir, biiru jëmam ji ak biir bàmmeelam. Ne biiru jëmam ji bu mu ko itteel, suñu boroom mi ko sàkk warul na ko lam cay def, bàmmeelam ne itteem, ndax lu mu fa jëf lu ko fekk. Loolu nag àdduna jiitam ma ngay dem dëddu na, waaw, te daw taxul nga jot ko, te Yàlla suñu borom na ko loo ko gën a wuti ji mu gën laa wuti moom it, te bu dikkee dalay gàttal. Nee nañ jëm ci Yàlla bu baax a baax. Maa ngi koy fàttaliku te sama bopp lay njëkke. Nga xam ne saa su nekk maam lépp ci boppam la daan njëkkee. Nga xam ne kon Sëñ Saliou maam dañ naan mooy le musulman par excellence daal. Waaw, mooy le musulman par excellence moom ci lu wér a wér a wér, te da koo firndeel ci jëf, firndeel ko ci ay wax, firndeel ko ci lépp. Te ak maanoom tamit moom maanaam ndax bëggul woon kenn mer daal, moo xam muy xëy na loolu dañ koy bàyyi ko Sëñ Massamba, waaye ñi nga xam ne ay ndongo daara nañ ñoom te dundoon ak moom, bu ñu daan nettali maanaam yenn saa yi maanaam da ngay gis sax benn moo ndongo daara buy kaf ak moom muy ree, nga xam ne da ngay mel ni day mel ni si moroomam nañ ko jàppee woon. Waaw, te loolu lépp ak wàcce boppam gi mu wàcce woon boppam maanaam moo taxoon loolu noonu mu am ko. Waaye tamit saa su nekk bu mbir daan jug lu ci nekk wax nañ ko ko, moo xam muy coow li fi amoon ci bañ doon tabax jumaay Tuubaa ji, moo xam muy léeg-léeg sax maanaam élection yi ay nit demoon nañ ba bind ko ci liste élection ne Sëñ Saliou maanaam daa bokkoon ci liste te lu waaye loolu lépp taxul maam ñi dégg ko benn yoon. Saa su nekk rek ndax bëggul kenn mer, saa su nekk rek li muy wax moom mooy maanaam moom lislaam képp moo ko ñor. Waaw, te lu dul maanaam defar ak lislaam moom dees ko ci dégg. Kon moom mu doon lu mat a bàyyi xel te doon lu matale lool. Waaw, géej la nag, ginnaaw géej moom kenn mu ko matale moom. Xam naa dañuy daal di yamadi foofu rek, di santaat bu baax a baax sëñ Ngagne ci dimbali daal di jox xam naa Sëriñ Mamadou Dieng mu sof ci bu noppi, xam naa ne daal di wàcce waale kàddu gi foofu ngir waxtaan bu njëkk bi incha allah. Kon Baye Mamadou, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di tuubal bu wér kàddu yi nga xam ne nan nañ ko yëkkati te day lu néew lool, ndax xanaa ñoom sëñ Ngagne dañoo baax rek, waaye daanaka matale nañ waxtaan wi yëpp. Di rafetluwaat bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom Yàlla nañ ci jot ngërëmal sëñ Saliou. Daanaka moom suñu xoolee moom jàngat ci dund sëñ Saliou moom mën na cee jàng lu bëree bëri. Lu njëkk li mooy daanaka soo xooloon ku ñu nekk ci daara ji yëpp, koo ci ne woon sëñ Saliou lan nga njëkk a jàng ci moom, yërmande la lay wax. Ndax yaakaar naa ne moom moo doon très marquant moom yërmande ci ba ci li sëñ Ousmane wax ne man dus naa jamononteeg nit muy dugg safara. Donc nga xam ne tolluwaay woowu rek day résumé lépp sëñ Saliou. Tolluwaay woowu day résumé lépp sëñ Saliou. Waaye am na lu ñu war a jàngaat ci moom, muy yeewu woon ci àdduna, dafa yeewu woon lool ci àdduna. Ndax sëñ Ousmane mi ngi wax léegi ne daanaka da daan toll foo xam ne journaux arabe daaw ko rëcc, lépp lu xew ci àdduna bi da ko daan xam, muy wàllum géographie di lépp da ko daan xam. Ku yeewu woon loolu maam am xam-xam, ab intellectuel daal la woon de préférence, intellectuel bu mag a mag la woon. Waaye lépp daf ko dencoon ci suufe ak wàccee boppam, nekk taalib bu mat sëkk nag. Ndax mën nañ ne ci yar ak ci ay joxe àddiya ak lépp amoon kilifa. Ndax ñi ngi wax léegi ni mu demee woon ak sëñ Modou Moustapha ak ni mu demee woon ak sëñ Fallou, te amaana gis nañ lettre goo xam ne bis waroon na ñëw Dakar am fi ay fan, mu bind lettre gi ngir tàggu sëñ Fallou, te googee mënoon na kaa bañ a def, waaye amoon kilifa rek ak yar. Donc loolu noonu day loo xam ne mën nañ xam ne ak foo mënti toll, muy nga nekk ndaw nga nekk mag, foo mënti toll kilifa du lu mën a ñàkk. Li sëñ Bay Jaxate wax, am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amul solo, ku ko amul yomb bu mu wax. Donc sëñ Saliou daal moom mën nañ ne moom mi ngi noonu daal, kéemaan dëgg la. Te devise am dañ ko war a xam, war ko am, muy jàng, yar, liggéey, jaamu Yàlla. Loolu moo doon devise am ci daara yëpp, muy jàng, yar, liggéey, jaamu Yàlla. Fu mu toll danaan jàng. Te yaram itam maanaam daa yéeme woon, amaana duñ ci mën a xuus ngir sëñ Massamba bi si war a ñëw. Waaye ni mu daan yaree tuut tànk yi ci benn xista bu ndaw rek, sëñ Basiiru Mbàkke Xelkom mi ngi ñu doon wax ne maanaam tolloon nañ fenn foo xam ne sëriñu daara yi nekkoon Xelkom ñëpp kenn ñemewu ci woon laal tuut tànk, maanaam jumkaa dóor wala dara. Waaye bis bu woon na leen ne leen man de ragaluma ngeen dóor, bañuma ngeen dóor ko, waaye xam nañ fi tuut tànk yi toll ci moom. Ba daanaka amul woon kenn ku ñeme woon yëkkati dara teg ko ci kaw tuut tànk yi nga xam ne nekkoon nañ Xelkom. Ba ci beneen mi ngi naan sax képp ku ñëwoon daayira Xelkom di soog a ñëw bees, ci néegam ngay fanaan ay fan, mu fanaan ak yow ay fan. Donc ñi xam fi mu tolloon ci tuut tànk yi, Ak ci ni mu leen daan yaree, ndax daanaka moom da doon day lu kéemaane, duñ ci mën a sori loolu sax. Ak ci liggéey itam muy Xelkom googee sëñ Ousmane di wax, ndax Xelkom suñ ko xaajee tur bi ñaar la, muy xel ak kom. Xel mooy intelligence, kom mooy alal. Donc dafa boole woon ñaar yooyu, te daanaka dañoo toll jamono joo xam ne Sénégal bis bu nekk ñu ngi wax autosuffisance alimentaire. Te amaana Xelkom googee bi ko sëñ Saliou taxawal ci atum 90 la woon jàpp 91, mu am ci 49 000 hectares. Ndax amaana loolu moom du lu kenn mës a xalaat Sénégal, surtout nit ku ñuul. Amaana bi ñu doon bay yëpp tubaab yaa daan bay Sénégal di exporter, waaye nit ku ñuul ñëw taxaw 49 000 hectares te amul lenn loo xam ne da koy bay ngir génnee ko. Li muy bay yëpp ci biir daara ji lay des ak ci dëkk yi nga wër. Kon ñu xam ne autosuffisance alimentaire sëñ Saliou moo ko tàmbali ngir vision bi mu amoon ak yeewu gi mu yeewu woon ci àdduna lool sax. Donc amaana loolu yëpp lu ñu war a jàngat ci moom la, te amaana ñun ñii itam du dañoo nekk fii rek, waaye amaana war nañoo am ay yitte, te yitte bu kawee tamit moom dañ ko war a jàng. Ndax ni ko sëñ Ousmane di waxee ne sëñ Saliou doon na wax ne sëñ bi dana woon ku nekk am nga ñaari biir, sa biiru bàmmeel ak sa biiru bopp. Sa biiru bopp bu mu la yitteel, ndax loo ci deful moom suñ borom moo ko warloo ak yow, waaye sa biiru bàmmeel na la yitteel. Amaana loolu mooy yitte gu kawe, te loolu moom war nañ ko jàng ci moom, muy yitte, farlu ak jom. Ndax day ñett yoo xam ne dañoo jege loolu te wute, te mën nañ ne farlu ak jom moom mën nañ ko bokk ak nasaraan yi, am nañ ko, mën nañ ko bokk ak ñoom, ndax moom mën gis nañ seeni entreprise ak lu nekk. Waaye yitte gu kawe mooy différence gi, ndax yitte gu kawe mooy nga liggéey lenn loo xam ne maanaam yamaloo njëriñ bi ci àdduna dong, maanaam da nga koy séentu ëllëg. Te sëñ Saliou yitte gu kawe la amoon, ndax nee nañ ñu laataa bi muy génn àdduna jënd na, génnee na ay millions ci ay tracteur ak yoo xam ne day demee noonu ci loo xam ne ci mbay lay demee. Te loolee leeroon na ko ne du ko fekk, waaye taxul woon mu def ko, àdduna gi taxul woon mu def ko. Maanaam dafa xam du doon liggéey, xam ne liggéey ci boppam jaamu Yàlla la, waaye doon bàyyiwaale xel ëllëgam, ndax ëllëg moom li sëñ Baye Jaxate di wax, fàttee ko bon, fàtte dee rek a war a nit a beew. Te amaana moom sëñ bi dafa dul woon fàtte dee, fu mu nekkoon doon fàtte di ko dee. Nee nañ ba ci mi ngi wax tamit ci suufeem ji benn xista lay doon, muy këram gu Mbuur gi nga xam ne maanaam sëñ Modou Moustapha moo ko joxoon. Nee nañ ñu am na bis goo xam ne sëñ Saliou daa génnoon di doxantu noonu rek ci booru géej gi. Nee nañ fekk nag muuru woon na nag lool, bis muy nekkoon bis gu am ngelaw. Nee nañ daal ba xaw a gëlëm, ndax mi ngi fa doon soog a ñëw, yàggu gu fa woon. Mu dox ba dugg ci benn kër, ne kooku fekk muuru na ba kenn xàmmee ko. Mu ne ko kooku de man de kër Saliou Mbacke laay laajte, wax ko sax sëñ Saliou. Ne ko man de kër Saliou Mbacke laay laajte de. Kooku tëb yuuxu ko, ne ko yow kooku di borom jamono nga naan ko Saliou Mbacke. Mu ne ko maa ngi jéggalu, ba léegi xàmmeewu ko. Ne ko waaw maa ngi jéggalu, sëñ Saliou Mbacke laay wax. Kooku ne ko waaw xaaral ma ñëw ñu dem. Kooku yóbbu ko ba ci kër ga, ba léegi wax ko ne mooy sëñ Saliou. Ndax liñ ci mën a jàngat mooy su ko waxoon ne man maay sëñ Saliou, amaana kooku ba muy faatu maanaam loolu du ko mës a génn, ndax day jàpp ne yuuxu woon na sëñ Saliou ngir suufeem géeg. Man sama genre gi amaana mën naa génn fii nga wax ma dara nga mën la xanaa xamoo may kan. Kon xam nga loolu noonu day lu ñu war a jàngat lool ci moom, muy suufe, yaru, yeewu, am xam-xam, te fu mu nekk di mën di laabiranteeg nit ñi. Xam naa ne dañuy wàccee kàddu gi foofu ngir bañ a guddal lool, di leen santaat bu baax a baax. Amaana moom waxtaan gi matale woon na lépp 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 sax, di leen tuubal bu baax a baax, di ñaan ñu daje ci ngërëmu sëñ Saliou. Jërëjëf.
Waaw, comme dañuy dikkaat rek sëñ Mamadou Dieng wax, ndax xisa boobu noonu nettali Mbuur. Waaw, xisa bi mu doon nettali Mbuur, nee na sëñ Saliou Mbacke nee na ci bis boobu noonu la nee na dootul masa sàllawlu nit ku mu gisatee rek sëriñ la koy wooye, dootu jaar ci turam. Loolu moo taxoon mu def ko. Waaw, xam naa dañuy ñaanal kan sëñ Saliou Mbacke rek ci xam te ni Seex sëñ Tuubaa ñëpp ko seedeel, xam di ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall mu ko seedeel rek tëjee ko, ndax Cheikh Ibrahima Fall ba muy mas naa di jox addi doomi sëñ Tuubaa yi, ku ne mu jox la dërëmu nguru, ba mu ñëwee ci moom jox ko ñett dërëmu nguru, nu ko ni li ma doon yëg sa baay ca Mbàkke Kajoor ba ma jébul laa yëg sa dënd bii. Waaw, kon nag mu ngi fi jógee 27 décembre 1900 2017 2007. Waaw, di ñaanal Yàlla yokk ki leeram lool. Waaw, di ñaan nag ñu bañ koo fàtte mukk, comme lu ñu waxoon benn ma fàtte. Waaw, ñaan suñu borom yokki leeram, taas ñu ciy barkeem. Di ñaan njabootam gi si dalee sëñ Saaliw, sëñ ba sëñ Modou, sëñ Moustapha ak sëñ Motala, Yàlla bàyyi leen fi lool, guddal seeni fan.
Njabootu Sëriñ Saliou ñoo ngi tuub ca kàddu yëpp waaw.